Dëgg, am na ñoo xam ne président de la République dañ koy gis mu di leen dalal. Te ñooñu kenn ku ne gis ñoom nañuy doxale ak seen kàddu yi ñu yëkkati, kàddu yu ñaaw. Ma jàpp ne c'est que yow, nit ñi dañ laa dénk réew mi, ngay royukaay, war nga fexe ba lépp loo xam ne nit ñi dañoo gis nga di ko def, buñ ko xoolee duñ la jéppi. Encore une fois, pour man jikko yi bu ñu bëggee mu baax moom, la ca jiitu mooy fokk ñu dimbali njaboot yi, maanaam loo xam métier de famille, métier de parent, nit ñi gën a mën a doon ay yaay, mën a gën a doon i baay, di yar xale yi ci seen biir kër. Su ko defee, bu xale yi génnee ci kër yi dem ci école bi wala ci mbedd mi, ña fa daje ñëpp jub. Je crois que loolu mooy li nga xam ne dañ ci war a góorgóorlu baax. Malheureusement nag, Sénégal amul politique familiale boo xam ne dina permettre aux parents ñu nekk de vrais parents, maanaam mën a yar seen doom, def ci ñoom jikko yu baax.
Ñu jeexalee ak benn sujet boo xam ne mun nañ ko tuddee sujet sociétal boo xam ne artu nga si, honorable, par rapport à scandale bi nga xam ne am na foofu le si Dubaï, Porta Potty, foog naa c'est bien ça. Mu mel ni comme yow, sénégalais yi, sénégalaises yi nga xam ne tudd nañ leen ci par rapport ak it xew-xew yooyu am ci, dafa am yow beneen lecture ba dara bi ci am.
Waaw, lecture bi ma jëkk am mooy ay doomu Sénégal wax nañ ne ca la bokk. Ñu dem ci am réew, muy Émirats arabes unis, Dubaï. Réew moom am ambassadeur fii Sénégal. Ma jàpp ne tooxi doon wutoon noonu, boo ko déggee cim réew te sa njaboot jubal ñu tudd leen ca, la nga war a jëkk a def mooy ambassadeur bi nga woo ko, laaj ko ne ko lan ak lan moo xew. Sa ambassadeur ba nga am ca réew moomu nga laaj ko. Malheureusement, pour le moment Sénégal defagul loolu, te loolu la war a jëkk a def. Loolu mooy benn. Ma jàpp ne gouvernement bu Sénégal bu defee loolu pare, ñun ak waa Émirats arabes unis dañoo am lu ñu bokk, muy OCI, Organisation de la Conférence islamique. Gouvernement bu Sénégal dafa war a saisir OCI pour demander ñu def enquête ci Dubaï. Beneen bi ci def mooy am na le Comité des Nations Unies des droits de l'homme. Sénégal daf ko war a saisir pour Nations Unies def enquête Dubaï, parce que nag la ñu wax ne moo fa am, c'est inacceptable. Bàyyi ma sax war a su ko def wóor ma doomu aadama.
Mais c'est des particuliers aussi, honorable.
Ban particulier? Cim réew la amee. Am réew bu fa amee, ña borom ña nekk ci réew mi, ñoom seen responsabilité la. Kon war nañoo xam lan moo xew, kan moo leen fa yóbbu, naka lañ def ba dem fa. Loolu daf Sénégal daf ci gouvernement bu Sénégal daf ci war a jox résultat sénégalais yi bañ xam lan moo xew, parce que tant que xamuñu ko, su ëllëgee ñeneen mën nañoo def lu mel noonu. Kon encore une fois, pour man maa ngi koy ñaawlu, mais gouvernement bi dafa war a jël matuwaay, laaj waa ambassadeur Dubaï bi nekk fii, yéen lii nu mu demee. Bu ko waxee ba noppi, ñu jël OCI nekk Sénégal demandé à l'OCI mu créer une commission d'enquête internationale, ñu yónnee leen Dubaï, xool lan moo fa xew. Les Nations Unies, muy le Comité des droits de l'homme aussi, yónnee fa délégation, ñu xool lan moo fa xew, parce que c'est inacceptable am réew nekk ci àdduna ñu def maanaam dafa yóbbu ay nit ñu defa def lu bon. Loolu kenn waru koo nangu, kenn waru koo nangu. Te nag Dubaï dafa nekk barab boo xam ne maanaam xëy na jaay ak jënd am na fa, waaye def barabu defukaay lu bon la. Loolu nag képp te nag ginnaaw mënuñoo téye suñuy doom ñu dem fa, li ñu war a def mooy war nañoo fexe ba ñoom loolu ñu nga xam dañ ko faa bàyyi nit ñi di ko def nu leen neexee, ñu dakkal ko fa, parce que c'est inacceptable. Encore une fois, man maa ngi koy ñaawlu. Tey nag di wax parents yi, ku ci sa doom tàggoot na la damay dem Dubaï, franchement waxal ak moom quoi. Naan damay yow koo xam ne yoroo ñetti dërëm, nga jékki-jékki am te na xanaa boo lijjantee ba am paasu Dubaï, gis nga paasu Dubaï ndab soo ko toogee Sénégal liggéey ci mën cee tedd.
C'est vrai.
Kon encore une fois, loolu dafa war a dakk, c'est inacceptable. Li ma gën a metti nag, yëf yi ci réewu arab la am, ci réewu jullit la am, dégguma benn oustaz wax ci.
Le mutisme des hommes religieux.
Ah oui, dégguma benn sëriñ wax ci. Te nag bu fekkoon ne France la amee, ñu ngi teel teel naan occidentaux yi.
C'est vrai.
Te nag damaa jàpp ne lu bon moom, bu la ko ku la ko mën a def ko, da nga ko war a ñaaw, rawatina ci nag koo xam da ngeen a bokk diine. Waaye cell ji ci oustaz yi tell moom ak sëriñ si moom jaaxal na ma, jaaxal na ma nag, waaye bettu ma, parce que nag arab yi yàgg nañoo def lu bon africain yi, te benn sëriñ mus cee wax, benn sëriñ mus cee wax. Très jaam jàppum jaam lu ne def nañu ko fi, waaye benn sëriñ bindu ci, benn sëriñ waxu ci. Kon encore une fois, maa ngi ñaawlu oustaz yi cell ji ñu ci ne cell. Waaye nag li am solo mooy gouvernement bu Sénégal na jëli matuwaayam, fexe ba xam mbir mi lan moo ñan ñoo ko def, ñan ñooy commanditaires yi, ñan ñooy complices yi, ñan ñooy victimes yi. Su ko defee ñu bokk aussi gi nga xam ne noo ko bokk, muy Organisation Conférence islamique ak Nations Unies gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, pour ñu xeex Dubaï, loolu jóge fa, parce que loolu jaaduwut.
Merci beaucoup.
C'est une traite des hommes, maanaam jaay, maanaam am maanaam njaayum jaam la, wala sax mën naa jàpp ne moo gën a bon njaayum jaam, parce que la ñu wax ne ña ngi ko fa doon def moom, nit doon na jaam te defu ko.
Mais aussi, honorable, mun nañu wax ne aussi femmes yooyu noonu ñu ne dañu def seen ñu leen di def loolu, am nañ si aussi grand part de Voilà.
Waaw, am nañ ci responsabilité. Am nañ ci responsabilité, waaye nag le principal responsable tey jii mooy état bu Sénégal. Moom war naa xam lan moo xew ba suñuy doomu jigéen dem foofu ñu di leen def yooyu bon yooyu. Fexe nag ba dootu amati. Mais pour dootu amati nag, il faut ñu xam lan moo ko waral, kan moo leen fi jëlee, naka la leen fi jëlee, nan la leen yóbbu, ba ñu yóbbu, fan la ñu nekk. Mais sëñ bu fekkee Sénégal mënut a xamal loolu, mënut a xam loolu, c'est que c'est pas la peine.
Et le chômage et la pauvreté, est-ce que mënuñ ko duut baaraam aussi?
Non, ñun ñëpp pauvre, man ak yow ak ñun ñëpp sommes des pauvres, waaye dara jaraluñu ko. Non, xoolal, buñ ko layal. Gis nga lu bon bu ko kenn layal.
C'est vrai.
Parce que nag c'est vrai, ñàkk moom baaxul. Mën naa tax nit def lu bon. Waaye nag du lay, nit ñàkk na ba noppi te ñàkkul ngorom.
C'est vrai.
Te nag jàpp naa ne Sénégal bokk na ci réew yoo xam ne xëy nit ñi ñàkk nañ waaye ñu góorgóorlu. Sénégal lu mu ñàkk-ñàkk, boo gisee du feeñ ci yéreem.
C'est vrai.
Du feeñ ci waxam. Mi ngi góorgóorlu sàng di sàng sutura boppam. Te ñii def loolu, ñoom dañoo xam sutura Sénégal. Parce que nag bu ñu demee ba ay doomu jigéenu Sénégal ñu naan ña ngi leen def loolu yu bon yooyu. Loolu ñu ngi xaw ji doomu tuddati sutura doomu Sénégal. Te nag jigéenu Sénégal ñu bëggub sag lañ. Lu ci waay def da nga ko sutural. Kon encore une fois, man maa ngi koy ñaawlu tey nag, sàkku ci président bi mu jëli matuwaayam pour lii dootu amati. Et c'est inacceptable. Bokkoon ak Union africaine, parce que bari na fa ay doomu Afrique yu fa nekk. Bokk ak nu mu tudd, organisation de la conférence islamique, bokk ak Nations Unies, parce que warul jaadu benn réew boo xam ne dañ leen a bàyyi lu leen neex ñu def parce que dañu am xaalis. C'est inacceptable.
Merci beaucoup, honorable député Moustapha Diakhaté. Je rappelle que yaa nekkoon sama invité, premier numéro de la semaine, numéro bi njëkk bi nga xam ne amal naa ko après li nga xam ne mooy feeti Korité bi. Voilà, man mbégte ak bànneex lay am saa su ne su ma lay dalal, honorable député Moustapha Diakhaté. Le mot de la fin. Lan leen waxtaanewul?
Non, waxtaan nañ lépp. Li may fàttali rek mooy dañu jëm ci élection. Sénégal depuis 1914 ak léegi ñu ngi wote, booba ëpp na 100 at yu teg. Jàpp naa ne guddi yi ñu toll, Sénégal yi xam nañ lan mooy wote, xam nañ nu ñuy wotee. Élection yi nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm te indi ay programme.
C'est vrai.
Kenn ku ne natt ci table ji ne su ma demee assemblée nationale, lii laa bëgg ñu soppi ko ci assemblée. Su ko defee Sénégal yi xam kan moo gën programme, ñu jox leen ay nu mu tuddati, ay député. Tañ bañ koo def ci affaire xuloo, parce que loolu moom du jariñ dara. Xuloo bee xaax xaax, loolu moom benn njariñ. Li am njariñ mooy ñi nga xam ne ñoo gën a rafet programme, ñoo gën a rafet jikko, nañ fexe ba ñu ëpp assemblée nationale. Encore une fois, man maa ngi lancé un appel ci loolu pour nag askan wi ñu bañ leen a nax. Bañ leen a nax nag mooy ay coow coow jib ba tax ñu fàttali alikala ji mooy ña fa bëgg a dem, bu ñu fa demee lan lañ ne moom lañ fa bëgg a def. Loolu mooy programme bi. Je crois que sénégalais bu ne war na ci góorgóorlu. Ñi bëgg a dem assemblée, muy les coalitions, indi ay programme, ngeen organiser ay débat, bañ a nekk rek débat opposition pouvoir, déedéet, mu nekk opposition opposition, pouvoir.
Mais est-ce que am nañ ay programme sax ñoom?
Ah, ñu am ko, buñ ko amul nag boobaa ñu ne Sénégal yi dañ leen di nax rek.
là c'est
En tout cas man de personnellement, ginnaaw jaar naa assemblée nationale, xam naa assemblée nationale lan mooy problème yi. Ah, ku fi génne programme, bu ma xoolee dinaa xam ndax li nga wax yenn na maanaam wala yenn wut maanaam.
Finalement da nga war di fay ko consultance.
Ah oui, bien sûr, wax mais comme garaaw naa ko defal askan wi rek. Man Sénégal yi lu ma am ñoom ñoo ma ko defal. Kon encore une fois dama leen di fay seen bor rek. Waaye leen dara.
Macha Allah, Merci beaucoup, merci beaucoup, honorable. Merci aux internautes yéen ñoo topp di ñu suivre suñu différentes plateformes yi. On se donne rendez-vous demain, inchallah rabbi, ak it yeneen thèmes yu ñu war a développer, beneen invité bi ñu fa war a dalal. D'ici là, prenez soin de vous et restez en compagnie de nos programmes. Merci.